Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey mu nekk 8 mars, ñuy sargal jigéen ñi, di wax jigéen ñëpp gàcce ngàllaama, ay jàmbaaru jigéen ngeen. Da ngeen di yokk seen loxo rek, bu ko defee ñu daal di leen di gën a apprécier, ndax nee naa la lu góor doon def benn, jigéen da koy def ñaar. Kon ngeen xam ne jigéen ñi ay jàmbaaru jigéen ngeen. Léegi nag dama bëgg jigéen ñëpp nañu focus ci seen liggéey, jël seen liggéey def ko xarit, waaye jël seen liggéey def ko àndandoo, ndax nee naa la lu dul liggéey, liggéey a ko gën. Waaye ay kaa, ay détail, ay jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob gi nga xamante ne moom la Sénégalais yi doon def, jigéenu Afrique yi doon def, di nekk di def nii, ñu daal di koy jël teg ko ne, parce que nee naa la loolu jëmaluwul réew kanam, te loolu dafay yàq image yu nit. Bu ko defee jigéen ñi, ma di leen ñaax, di leen ñaaxaat, ngeen góorgóorlu ci waar wi ngeen nekk, bàyyi leen xuloo boog xeex beeg détail yeeg wax ju sew jeeg wax ju bëri jeeg yépp, jël leen ko teg ko ci suuf, ndax nee naa leen amul benn njëriñ. Te jigéen mooy nekk yaay, te nit dangay am fenn fooy toll foo xamante ne sa doom, xale yi léegi ñoo gën a bëgg internet bi. Imaginel sa doom di xool ci internet bi ba dajeeg vidéo boo xamante ne yow ñu ngi la cay saaga ay ndey, wala ñu ngi la cay wax wax ju ñaaw, wala ñu nga la cay yegg njaajaan njaay, rafetul te jaaduwul. Jigéen ñi, gëm leen seen bopp, te nit ku la motul nawle warta doon sa gaynde. Nit dangay ànd ak sa nawle, ànd ak sa ka nga xamante ne yéen ñaar xëy na kii gis nga ne am na jikko yu rafet yu nekk ci moom, nga ànd ak moom. Waaye fekk nit koo xam ne kenn nawloowu ko, kenn buggu ko, kenn lijjantiwu ko, yow nga ñëw di xaritoog moom, ndax lan? Bëgg yaama neex ak bëgg di détruire nit, loolu baaxul. Ku la matul nawle warta mat sa gaynde. Dee leen ànd ak seeni nawle. Nawlaas nawloo dafa baax. Ku nekk na ngay ànd ak sa nawle. Bu ma jógee foofu, nee naa la jigéen ñi tey ñoom la ñuy sargal. Tey moom sama thème yépp ci jigéen lay wax, parce que nee naa la jigéen ñi dañoo nekk ay jàmbaaru jigéen. Ba pare jigéen ñi fajar la ñuy yeewu, fajar yi ñiy yor seeni paan dem ca marché di wuti seeni jën. Nee naa la ñiy yor seeni saag di dem ci usines yi di liggéey, waaye ñiy yor seeni saag di dem ci marché yi, ci seeni ay boutique. Ñii tamit yor seeni kii marchandise dem ca boutique ya, lal seen table di jaay. Loolu yëpp jàmbaaru jigéen moo koy maye. Jigéen nag buñ koy bàkk di ko jiiñ, day di ko jiiñ, day moytoo fakastalu, ndax nee naa la àddina kenn mënu fiy dund te doo fakastalu. Yenn saa yi coow day am, ndax fakastalu ci ku nekk lay dal. Yàlla rek moo parfait, kenn parfaitul ci àddina, mais am na loo xam ne bu la dalee warul la dalaat. Yéen ñi ngeen xamante ne yéen a nekk ci internet bi di xuloo ak di xiiroo ko ŋaayoo, àddina amul solo. Te man lu ma ci gën a metti mooy ku ci sa morom faatu wala ku ci sa morom deeleen ndayam wala baayam, yaa fay jiit di ko naan sigil ndigaale. Sénégal, àddina bi amul solo, nay rafet, dee leen rafetoo te bañ di ñaawoo, ndax nee naa la lu mu ñaaw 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 ñaaw, tey boo ci amoon ku dee, ñoom ñëpp ñoo fay jiitu naan la siggil ndigaale. Kon yaa xayti mu laanaa lu fi jar yenn yi, bàyyi leen histoire yeeg yooyu. Vive les femmes! Xool leen ñun femmes africaines yi nu ñu rafetee, jongoma ba yàqu, jekk, macha Allah, ñuul ñuulaayu kaaba gi. Nee naa la ku ci ñuulul dangaa xees, te ñëpp a rafet. Jigéenu Afrique ñëpp a rafet. Ku gëm sa bopp, gëm sa rafetaay, sa taar, yow da ngay rafet. Waaye bu fekkee yow complexe nga, parce que yenn affaire yu bari di am Sénégal, complexe moo koy waral. Complexe nag mooy nga complexe nit ci nit, di ko ñooru ak di ko ñuuxu ba mu duggal la ci ay détails yoo xamante ne ni yow loolu sax du woon sa jikko, mais da nga approché ñoo xamante ne bokku leen jikko, ba virus seen jikko daal di lay dugg rek, mooy waral yooyu noonu yëpp di am. Waaye daal maa ngi ñaanal jigéen ñëpp jàmm, salaam, xéewal, naataange, sutura. Di leen ñaanal ku ci nekk liggéey ba ngay liggéey, Yàlla teg ci loxo rek mu daal di dem ca kanam, ndax nee naa la nit boo yéenee ñëpp jàmm dangay am jàmm, waaye boo yéenewul nit ñi jàmm, jàmm doo ko am, salaam doo ko am. Ci tolof tolof ngay dekkee, nga naan man lu ma def Yàlla, kenn deful Yàlla, deful kenn dara. Ku nekk sa xola lay fekk fa nga toog mu di la wuyu. Rafetoo leen tey def lu rafet. Lu ñaaw jarta roy, lu ñaaw jarut nga di ko jàng, lu ñaaw jarut sax nga di ko toppandoo. Te nit ñi léegi dañuy roy ba dàq. Nit ñi léegi dañu complexe ba nga xamante ne yu bari seen complexe moo leen di duggal ci ay affaires yoo xamante ne dangay dem ba di ko rëccu yow, ba ñu tiim say yaay di ko saaga ay ndey, te loolu dara jaru ko. Gëm leen seen bopp. Xarit jarta wut, àndandoo jarta wut. Ku nekk jëlal sa liggéey def ko xarit, def ko àndandoo, def ko wéeruwaay. Boo ko defee, xoola.
Jàmm rek ngay am. Liggéey yi wàcc, sangu ba set, toog sa kër, naan sa lu sedd, lekk sa lu neex, dara dàqu ko. Ka ngay xaritool, bu dee am ama tax ngay xaritoog moom, boo defee na mu def di nga am. Bu fekkee oto ba muy dawal a tax nga xaritoog moom, boo góorgóorloo ci kàttanu Yàlla, Yàlla dalay may oto. Bu fekkee or ya muy takk la, boo góorgóorloo am ca or ya. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yow nag, yow xaw ma nuñ lay woowee noonu, man sax duma jaar ci sa tur, ndax ay pittax yoo xam ne tekki wuñu ci àddina dara, tekki wu leen démb ak tey, tekki wu leen ko. Yow xam nga ne ñi taxaw sax naan yow yaayu Wally Seck nga saaga, ñooñu yàpp. Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag muy 8 mars, ñu di ci sargal jigéen ñi. Jigéen ñëpp ma bëgg rek ñu daal di am fulla, fayda, personnalité ak dignité. Jël seen liggéey def ko xarit, waaye nee naa la jël seen liggéey def ko àndandoo. Gis nga nit doo wut xarit ak àndandoo, ndax kuy wut xarit ak àndandoo di koy saytaane fimista rambaaj ngay yor. Ndax di nga bëgg xarit ba wax ko loo xam ne nii lu ko neex rek nga koy bëgg di wax, doo ko wax dëgg. Bu leen naxante, bu leen jayante, jël leen seen xarit, seen liggéey ngeen def ko xarit. Xarit amatul ci réew mii ñu nekk. Te man mag ña fi daan waaraate, mag ña nekkoon ci télé yi di waaraate, nañ leen jël ñuy waaraate. Léegi tiktokeur yeeg tiktokeuses yi ñoo yor seeni téléphone, mooy duurkat yeeg day yi rek, suñu sama genre gi nekk ci internet bi di duur rek, di day, di fen, di fen rek. Ay waay, ana mag ñi doon waaraate? Mag ñu baax ña dégagé nañ leen, yor suñuy téléphone rek di wax njaajaan njaay, di waxi bal. Sénégal déglootuñu kenn kuy waaraate mbaa ngay wax lu baax. Xam nga ku ñuy déglu? Ku yorab téléphone am di ca wax waxu nag ca xanang ak naka su dul noonu ak di saaga ay ndey. Léegi nag comme yéen da ngeen a jël seen yoonu bopp, moo tax mag ñi am fulla. Mag ñi doon atte xeex yeeg xuloo yeeg yooyu, ñoom dañoo toog croiser les bras nii, jàpp seen jàmbur, ndax xale yi respecté tuñu mag ñi. Nekk ci internet bi, xale yi nag yor seeni téléphone, lu leen neex ñu wax, di duula ka daye ka fen rek. Journée de la femme bi nag, xam nga lu ma bëgg? Jigéen ñaa ngi ca marché ya, ñooy teel a yeew, fajar la ñuy yeew, dañuy teel a xëy. Lu góor doon def benn, jigéen da koy def fukk. Lu góor mënoon, jigéen mën na ko. Gën leen a gëm seen bopp te focus ci seen liggéey. Bàyyi leen xaritoo beeg àndandoo bi dëgguwul. Xaritoowu leen, li ngeen di def sincèreul, bëggantewu leen. Da ngeen di ànd jayante, weet jëwante. Ndax gannaaw ko gannaaw nag mag ñañ doon arrangé nag nekkatuñu fi, waaraatekat ya doon waaraate nekkatuñu fi. Jéem leen a juboo, nekk benn, ndax amu leen ku leen di atte bu ngeen di xuloo mbaa ngeen di xeex de. Kan moo leen di atte? Yaa xayti mu laana mag ñi ñëpp dégagé ngeen leen, teg leen nale, jël seen yoonu bopp ne yéen am yéen daal yéen ay doxal léegi réew mi. Kon nag nay jub, na raa yi jub, na raa yi jub. Coow leeg wax ji na fi jóge. Bàyyi leen coow leeg ci luy coow li. Lan mooy wax ji? Jigéen dangay am fulla ak fayda ak personnalité, focus ci sa liggéey. Loo bëgg a faj, fajal ko sa bopp, te ngeen bàyyi di yaakaar ci góor ñi. Góor bu xamee ne da yow moom nga yaakaar, dalay koñe, lu mu la war a jox du la ko jox. Nit da ngay gëm sa bopp. Bu dee gerte caaf nga saaf, takk ko ci mbuus di ko jaay, am ca bénéfice. Bénéfice boo am dugale sa condamné. Gëm sa bopp. Xew yi ngeen wàññeeku, wàññi ko, wàññi leen xew yi, wàññi leen xew yi, puukare yi. Nit dangay xew sax di def loo mën ak loo mënul, ndax lan? Naan waaw, bugguma sama noon yi ree. Yow yaa xayti mu laa naa àddina bi danga fee mën a def lu tax yow nit ñi bég ci yow. Ndegem yonent bi fi nekkoon moom la ñu doon sànni ay xeer. Yow mu tuuti mi mën ngaa wax ba duñu la sànni ay xeer. Bu leen naxante, fukkis leen ci seen liggéey. Liggéey bañ a wut xarit. Bàyyi leen wut xarit gi, wut xarit gi yépp rutaale saytaane fi mista jaxase rek. Dëgg la nag, jàmbaaru jigéen yaa ngi fi, ndax am na jigéen ñoo xam ne dañuy teel a xëy yor seeni paan dem wuti ay jën, ñii di waas di waas, ñii di jaay di jaay, ñay lal seeni taabul di jaay ay lëjum, ñu ngi jaay seeni lëjum. Lenn rek moo leen manqué, mooy gëm seen bopp kese moo leen manqué. Gëmu leen seen bopp.
Bëgg a léttu ay laxas mbaa ay faatu sax, danga naan doo ko def parce que sa moroom takk na greffage. Dangeen a yem doole, wërsëg daa tolloo. Sama laxas yi ku tewul dara, boo defee say laxas mbaa say faatu dalay kute dara, waaye foog nga jënd raw xeer parce que sa moroom jënd na raw xeer. Yéen a yem doole. Est-ce que seen wërsëg a yem? Tolloole leen, yemale leen seeni bëgg-bëgg ci li ngeen am. Ku am dërëm noosel sa dërëm, ku am 100 francs noosel sa 100 francs. Jigéen ñi, mànkoo leen liggéey te jàpp seen jàmbur. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ngeen di def ni yëpp, ngeen jël ko teg ko ne. Xiiroo boy ŋaayoo bi nag du dara, ñàkk gëm sa bopp, di ñooru nit ak bëgg lu neex nit. Gis nga nit fii, àddina bii ñuy dund nii, munoo fee defa defa def ba nit ñi gërëm la. Ab Senghor a fi nekkoon, kenn gërëmu ko, ba muy dem ay dàllam la kaf di daw. Abdou Diouf ñëw, ba muy dem kenn gërëmu ko, ab kostinam la gàddu di daw. Ablaye Wade ñëw, kenn gërëmu ko, ba muy dem ay marakisam la gàddu di daw. Macky Sall ñëw, waaye kan ngeen bëgg? Buggu leen kenn. Ku ci nekk xam nga ne buggoo sa morom kay. Kon kay fukkis leen ci seen liggéey, liggéey jàpp seen jàmbur. Ah, 8 mars bi dama bëgg jigéen ñi ngeen changé, nekk leen ci seen liggéey, changé leen, bañ a déglu ay waxu naq saxandang ay yaa liggéey, liggéey jàpp seen jàmbur. Ah, 8 mars bi dama bëgg jigéen ñi ngeen changé, nekk leen ci seen liggéey, changé leen, bañ a déglu ay waxu naq saxandang ay yaamane Maane la jokkoor maa jor jokkoor leen am njaay indi Jóob. Fukkis ci sa liggéey, fukkis rek. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, yow pitaxu ramatu moomu, yow laay waxal. Man duma jaar ci sa tur sax di la may bës. Ñii naan nag danga saaga yaayu Wally Seck, ñooñu sax ñooñu yab. Yow yabooñu, ñooñu yab, ndax yow réew, ñàkk ab yar, ñàkk kersa, am ñàkk éducation de base bu la taxee toog fa nga toog di saaga ay ndey Maria Sin may sa biige. Yow yet walay dóor mu ngi lay fekk ba fa nga nekk. Boo nekkoon ba kilikoro dina la fa fekk dóor la ba ngay bëgg a dee, te loxo kenn du jug, loxo du jug, bal du tàkk. Moytu leen borom ndey yu liggéey yi. Boroom ndey ju liggéeyul day moytu boroom ndey ju liggéey. Bu buggee gudd fan ba kanam bii gudd, day moytu borom ndey ju liggéey, ndax borom ndey ju liggéey boo ko tooñee du la tontu, du la faale, te fa mu toog la lay toog, yet wa di la dal tip ngay daanu ci suuf te doo ko tey. Bal du jug, fettel du jug, te dinañ la dóor ba ngay bëgg a dee. Man nag duma la saaga ndey, ndax man mii dama am éducation de base, ñu yar ma. Man kenn xameewu may saaga. Xam nga mënoon naa taxaw sama live bii di la daggal njaajaan njaay, waaye duma ko def. Bu boobaa damay ñàkk ab yar, ñàkk kersa. Yow réew nga, ñàkk nga éducation de base. Bu dee ab xaj nga, mbaam àll nag, xaj ya nañuy def xaj, xaj yi sax ñu ngi ci biir kër yi ñu leen di yar. Yow mbaam àll sax moo la tane. Bàyyi leen ñàkk ab yar ak réew, moo tax li leen di dal di leen dal. Yaru leen xale yi, yaru leen. Tiim ndeyu jàmbur nag di ko saaga, jàppal ne saaga woo ndeyam. Yow sa ndey ja nga bàyyi ca kër ga, saaga yoo saaga moom nga ko saaga, ndax ku jaaxaan di saw sawoo kenn ku dul sa bopp. Réew ngeen, ñàkk ngeen éducation de base. Yéen yaa xayti mu laanaa luy problème bi. Tey dama ne woon duma ci wax ndax tey le jour des femmes, mais dama ciy wax parce que nee naa la Maria Sin may sa biiga ku ko laal man faramaarem di ma jug. Duma tudd sa tur nag di la may bës. Xaw ma loo mel ni muus mu naan dëwlin noonu, mel ni pitaxu ramatu yooyu. Moytul sa bopp. Borom ndey ju liggéeyul day moytu borom ndey ju liggéey. Fi nga dugg baaxul, génnaatal foofu, génnal foofu. Fi nga dugg baaxul de. Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar boo ko tooñee la lay dóor, fala lay fekk dóor la te loxo du jug. Xale yi réew ngeen, ñàkk éducation de base moo tax da ngeen di dund ci àddina buntu bu ngeen fëgg du mu dëgër, lu ngeen yootu du ngeen ko jot, koppar yu ngeen fajee seeni soxla du ngeen ko am. Lan moo koy waral? Réew, impoli, ñàkk éducation de base. Ñun nag, ñun yaa xayti mu laanaa, Yàlla def na ne ñun dañoo am yar, ñun duñu saaga ndey. Man sama làmmiñ bii doo ci dégg saaga ndey, waaye daal lenn dinaa la ko mën a xamal ba xamal la ko: boo buggee gudd fan, moytul faramaareen yi. Réew baaxul. Boo buggee nekk ci àddina bi te doo torox ba ne tott ñu lay yërëm, moytul faramaareen yi, moytul Wally Seck. Ndeyam daa liggéey ba liggéey jotee mu am barke baayam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Réew baaxul. Vive les femmes. Hello guys, yaa xayti mulaana. Waa dama ne.
Yow Pendo, yow kañ nga ñàkk personnalité ak dignité? Yow maa ngi lay bëgg a weddi de. Yow Pendo, ni nga amee woon personnalité ak dignité, nekk une grande dame, yow ay saagatkatu ndey ñoo lay régleel say sa problème ak sab sëy. Yow bul dugg ci gaam boobu de, gaamu saaga ndey yëg xasante beeg yëkkante njaay jaan njaay. Yow kan yow xanaa dañ laa soppi. Yow Pendo, yow musoo bokk ci loolu di. Xam nga lu ma leen di yëgal, Sénégal yéen a ñàkk fayda nag. Yéen ay saagakati ndey ñoo leen di régleel seen problème, ña nekk ba Europe sax waxatuma, waaye Sénégal yéen a ñàkk personnalité ak dignité. Waay yow Pendo, ana say valeur yi nga amoon? Say valeur, sa personnalité ak dignité, sa une grande dame, fan la nekk? Yow nga bëgg a génn di wax ci waxu naq saxandang yi. Ah yow jikko day soppeeku di changer de, meloo woon noonu. Man dama bokk ci ñi la bëggoon ndax lan? Personnalité bi nga doon dégager. Yow yaa ngi bëgg a wàcc sa yoon de. Li ñu naan jéeg wàcc na àndam, yaa ngi bëgg a wàcc sa ànd. Waaye yow ñu ne sëy yanq na rek, xer ya ko téye woon dañ na. Ñu ne Pendo kan moo ca bokk? Ñu ne Pendo wàcc, wàññil sa gàllaaj ñu jam la de. Bokkoo woon foofu, loo ci lu la ciy dugal? Sama vidéo xoola dara fa jaaxiti wulaanaa du ko am. Génnal foofu Pendo, bokkoo ci woon. Ah, doy na waar.